Du ma ko fooyee quoi.
Ok.
Parce que xam nga su ma amee ndam ñun ñëpp dañuy yuuxu, xam nga dañuy naan Giro moo daan affaire yooyu, mais su ma ñaaxee dañuy naan Giro moo ñaax. Te man dama bañ defet.
Ok.
Wóor na maam Serap Fall, su ma ñaaxee combat damay toog weer du ma génn sama néeg, sama waa gaal sax duñ ma gis. Man bañkat laa quoi, comprendre nga? Waaw, te moom li mu wax noonu dégg naa ko bu baax.
Waaw.
Waaw, te xam nga li mu wax dégg naa ko. Mais non, xam nga tey jii su ma fi ne xam nga tey jii bu waxee si ay Bathie Seras, xam nga wax si ay Baboy, wax si Père Balebey, dafa sibul naka waar.
Lu mu wax jaar ci li mu wax. Seeraas ak fépp dugg na ci.
Xam lu tax? Amaana moom na ma gis nii rek may tërërëri, xam nga fi may waxee. Waaw, mais man ñi muy wax noonu maa leen sant bu baax, maa ngi sant Bathie Seras bu baax, di nuyuwaale Messi quoi, di ko nuyu borom Yoof, borom Daara Jolof, maa ngi koy sant bu baax ak Kaw Sidi Seras, xam nga di nuyu Père Balebey 1.
Waaw, di nga ci ñëw lan?
Non, xaaral rek, parce que yow yaa wax tur booy, parce que ñooñu noonu dafa am fu ñu ma féetee. Xam nga gàtt gàtt booy bëree ñu yëkkati seen téléphone, xam nga ay ancien gloire lañ. Père Balla Beye def na lu nekk si làmb, xam nga sànq nii balaa may ñëw woo na ma, conseiller ma, wax may wax, comprendre nga sax. Kon man du ma ñëw si làmb quoi di xel ñaar. Waaw, noonu la demee.
Lan nga xalaat ne moo waral kàddu yooyu? Daf la bëgg a déstabiliser, sous-estimer la wala lan la?
Non, sooy déstabiliser da ngay déstabiliser koo xamante ni xam nga yorul mental fort. Man Baye Fall laa, dégg nga ma? Waaw, Baye Fall nag dara jaaxalu ko.
Mais moom.
Waaw, xam nga tey jii nii yàgg naa am combat quoi di dégg lu wax yooyu. Man awma problème adversaire, loolu mooy ñëwaat rek, comprendre nga? Waaw, loolu moom ñun ñi fi taxaw ñëpp ak moom ak seen waa koñ bu ko waxee yow xam nga si dara, mu ranta xam na, Ouzin xam na, Jili Bukar, yéen ñëpp xam ngeen, comprendre nga? Man si làmb nii mun nga ma wax lu la neex, mais Giro bi ñëw ci làmb ji ak Giro bi wax nii ak bi toog gaale du benn. Suñ demee làmb ja du garaaw.
Pol bi sel.
Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Pol bi kase ñu dem. Billaay wallaay taalaay.
Parce que ni nga mu waxee ak yow dafa mel ni wax ji neexu la.
Comme nan wax nan?
Communication bi mu def, parce que da nga ne ni mu waxee neexu ma. Te bés ba laay ñëw faj ko.
Non. Non, xam nga tey jii nii man soo gisee yenn ma ko doon wax quoi, damay xool lu rafet, comprendre nga? Parce que moom waaw yaayam dafa gaañu, comprendre nga? Sam booy dañ doon def vidéo bu ko saaga quoi, ma tegal sam booy lu tar, may def émission am ku bëgg a saaga, ma ne ko li ngay def du yoon. Xam nga kon ñoom buñ ëlbati waatee dem ba ay booyam, xam nga ne dañ may woo quoi, may leen booy yéen a ngi yàq seen crédit. Fallou yaa ngi yàq sa crédit, li nga nekk sama sëriñ nag moo tax xaw ma lu ma lay wax, mais lees waxul.
Ok.
Yow teel sa gémmiñ bi, andi fii micro bi. Waaw, waxal ba pare di nga.